Ngeen jëf mbokk yi, comme ni ngeen ko gisee, ñu ngi ba tey ci xeex bi ñuy xeexal coronavirus du Covid 19. Tey ñu ngi ci ànd ak waa Croix-Rouge International, ñu ngi ci taxawal seen représentant di Kébé. Kébé, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam soxna si. Ñun man maa ngi tudd Moussa Kébé, nekk président comité départemental bu Croix-Rouge bu Nioro. Ñu ñëpp xam ne Covid 19 bu mu commencé depuis mars 2020 ba léegi, Croix-Rouge bàyyi loxoom ci jàpp si, ndax Croix-Rouge vraiment moom it askan wi moo ko tax a jóg. Parce que doo ko seetee aussi au sein du ministère de la santé, commission yi fa taxaw yëpp, Croix-Rouge am na fa représentant. Bañ cëroo ñu sax li nga xam ne nii mooy doon suñuy activité. Bu ci njëkk muy sensibilisation li ñuy def si nii, beneen bi nekk suivi des cas, beneen bi nekk si enterrement yi. Moo tax ñu ne tey nañu ñëw si marché Nioro bi, mu marché central bi, pour ñu distribuer si ay masques, ndax gis nañ ne nécessité la pour commerçant yi fi nekk ak suñu soxna yi nga xam ne ñu ngi fi ñëw di ndugg si. Waaw, dafa nañ ko dimanche bee passé, def nañ ko à poste Kër Ayib ci frontière bi. Tey ñu ne nañ ñëw marché Nioro aussi ñu def ko, beneen yoon ñu xool beneen marché buñ koy yóbbu, ndax marché xooji ku di ko ne marché la wax rassemblement. Waaw, moo tax aussi ñu jël boobu décision ginnaaw ba nga xamee ni def nañu ay VAD yu bëree bëri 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 en collaboration aussi avec les districts sanitaires de Nioro du Rip. Def nañ ay VAD, visite nañ ay daara, defoon nañ ay tippi tappa, muy dispositif lavage des mains artisanal yi, defoon nañ ci lu bëree bëri bëri, def ay émission rajo, def caravane. Tey nag ñu ne nañ dugg fi marché yi def distribution de masque.
Rahmatullah. Aliou Camara la, secrétaire général Croix-Rouge, comité départemental de la Croix-Rouge de Nioro.
Mën naa xam seen daje bi tey yéen lan moo ko waral?
Waaw, dañu nekk fii pour distribuer ay masques si population bi nga xam ne nii ñu ngi si marché bi, mais aussi jox leen gel ñu raxasu, mais aussi sensibiliser leen si li nga xam ne mooy coronavirus bi, mesure barrière yi nga xam ne war nañ ko adopté, mais aussi ban comportement la ñu war a am envers yi nga xam ne amoon nañ ko ba wér. Donc loolu principalement moo waral activité bi tey quoi.
Ni ngeen ko indee nii, jàmm dong tax ngeen indi ko ak wëlbati ko aar ñu, ndax feebar boo xam ne bañ juddoo ba tey xamuñ ko. Bon, bu ngeen toogee tey ba wëlbati ko di ñu indil ay masque, da ngeen ñuy aar.
Lii kontaan nañ ci ndax ñi nga ñu jox masque nii daa fekk ñu amoon masque. Man dama doon sol masque avant bu yàgg ba léegi, ndax bu ñu bale damay sol masque. Masque yi dama ci fekk man sama téyeran ci kër ga moo ñu ñëwal masque ñun ñuy sol boole ñi gars yi jox di kontaan ci ñoom li ñu def nii, sant Yàlla rek bu baax a baax.
Jërëjëf soxna si. Jërë ngeen jëf. Ñuy wéyal ba pare, wéyal ba tey ci xeex bi di coronavirus, ñoo fekk ci biir marché bi seen responsable bi. Sëñ bi, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Ousmane Tambédou laa tudd.
Noo gisee distribution masque yi nga xam ne tey waa Croix-Rouge ñëw nañ defal leen ko, yéen en tant que responsable?
Dara lu mooy benn fierté boo xam ne di leen jaajëfal ci lii ngeen def, parce que doomu adama bi dund ku nekk lu baax war na la. Te Croix-Rouge tey bette nañu mbégte boo xam ne vraiment xamuñ fañ leen jëm ak ñoom, parce que liñ manqué woon yëpp complété nañu ko. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant aussi, di ñaax nit ñi ñuy góorgóorlu ci lii ñuy def, jëlee ci exemple di ko continuer, parce que nit ki su fekkee dafa bàyyi yëppam ñëw pour defaral la lu baax, nga gis ko mu wan la ni mu koy defee, soo paree yow ci sa bopp yaa war a jël sa responsabilité bopp continuer ci, mais pas nit ki ñëw defal la ko tey dem rek nga arrêté ko wala dootoo ko utiliser. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant.
Ah, lii de moom rafet na moom, wax dëgg Yàlla moom, parce que moom wéradi moom fu mu nekk fu ne rek da ngaa war a ñëw jàppale gox boobu nga xamante ne feebar bi maanaam dana du fi ñëw daal. Waaw, lii moom c'est bon, baax na lool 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 lool.
Ah, tey lu rafetlu ko rek, lu rafet la, lu baax la, ndax dugg ci askan wi leen jox ay masque moom lu rafet lu baax la. Dimbali askan wi la, kontaan nañ ci, sant nañ leen, gërëm nañ leen, ndax dañuy ñun lañuy dimbali, ndax masque bu leen neexoon ñu ne ko dina jënd, waaye ñun nañ seen masque dañu ko jox, ñu sant Yàlla, gërëm leen, waaw.
Bi sëñ bi, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, maa ngi tudd donc Malamine Sané, man maay responsable OPS district santé de Nioro du Rip. Di remercier bu baax télé bi, di remercier population bi aussi pour avoir bien collaboré avec votre télévision. Voilà, vraiment, surtout dans cette pandémie de la Covid-19.
Ba tey ci xeex bi ñuy xeex coronavirus, tey nga gis ne waa Croix-Rouge International, ku ci mel ni Kébé mi nga xam ne mooy responsable bi, ñu jël initiative séddale ay masque ci marché bi, noo ko gisee?
En tout cas Croix-Rouge la ñu ngi leen di gërëmal bu baax. Du tey la ñu commencé hein.
Croix-Rouge dañu commencé, bu ñu commencé action yi rek depuis Kër Madiaye, nu mu tuddati, Kër Ayib, c'était les premiers à être mis en place pour le suivi des passants à Kër Ayib. Et ils ont montré leur engagement, dañu wane seen engagement ci wàllu xeex bi depuis le début jusqu'à nos jours. Et chaque fois activité bu ñuy def, que ça soit à Nioro, que ça soit dans les villages là, dañ ma koy rendre compte. Damay capitaliser aussi seen données ci activités yi ñuy def ci village yi ak Nioro. Voilà, maa ngi leen di gërëm bu baax a baax baax au nom du médecin chef de district. Vraiment ñu ngi leen di suivre bu baax, parce que tey Croix-Rouge, boo waxee Croix-Rouge aussi mun la wax santé, boo waxee santé aussi mun la wax Croix-Rouge. Donc ñaari aussi dañuy lëkkaloo et la Croix-Rouge a ndax daf ko teel a xam. Moo tax vraiment relation Croix-Rouge ak district moom relation bu ratax la. Waaw, démb démb la ma wax ne dañu war a séddale ay masques ci marché Nioro. Ma ne leen rôle wax def bu rafet la, jëf bu rafet la, te tey encore def nañ ko, te vous avez tous été témoins, voilà.
Lan ngay ñaax askan bi ci effort bi waa Croix-Rouge yi def? Lan nga leen di ñaax?
Lu may ñaax askan wi, mais vraiment ak Croix-Rouge ñoo ñu représenté fu nekk. Lu waa Kër Docteur di wax, loolu la ñuy wax aussi ci dëkk yi. Donc askan yi nañ jàpp lu Croix-Rouge di leen jàppale, di leen ubbi seen bunt bu baax ba fu ñu mënti dem la ñu xam ne waa Kër Docteur ñoo leen fa yebal. Donc Croix-Rouge fu ñu mënti nekk, ñu xam ne médecin chef de district moo fa taxaw.
Terre bu Nioro ànd ceeg waa Croix-Rouge international. Gis ngeen ñu ngi woo ñëpp di lancer appel ñëpp ñu ñëw indi seen contribution, ndax xeex bi di Covid 19 di coronavirus lëmbee àdduna bi ba léegi mënu fexe ba jóge fi. Kon ku ci am sa masque wala sa gel wala lépp loo leen di dimbalee, ñu ngi la ciy xaar. Di leen jaajëfal, di leen jox dig daje ba beneen yoon, incha Allah.